Nga tàggatoo.
Bismillahi rahmaani rahim. Qaala Seyxu Ababakar, qaala Seyxu Musa, qad qaala Musa qaadimul xadiimi liman awa taqadduma alxadiimi. Qad qaala Musa qaadimul xadiimi liman awa taqadduma alxadiimi. Yaa saa'ili an sababi ta'siimi yawma xuruji seyxina alxadiimi.
Min daari tudaa bi Mbakke Bari biizni xaaliqal baraayal bari. Xarajtu yawma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Taarix ba moo ji
1310 at, lim bi lee wóor. Taarix ba moo di 1310 at, lim bi lee wóor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti. Faal xama jig Baay Faal, ñàkk jigul Baay Faal, waaye nag Baay Faal bu dëggal laa wax. Déglooti leen nag, ma leeral leen nag melaw Baay Faal nag buy sellal laa wax. Na ngeen xam ne mooy kiy def ndigal waay, bàyyi tere waay, am teggiin laa wax, te suufe lool nag, tamaandu lool nag, xolam rafet nag kaw ak biir laa wax. Tey ñaq di jox moom ab sëriñam moom, topp ndigalam moo ko war laa wax, te du denc nag, te weeru koor nag muy togg yin nag ndogukat laa wax. Ab Baay Faal jikko yi lay xam-xam ko, koo gis xamu ko doonu ko laa wax. Yàlla nañ am kattan ñun Baay Faal yi ñun, saahir ak baatin ak xéewal laa wax. Yamal fii balla jox ko yow balla addiyey jalabaan beeti laa wax. Mu mel ne taalif yooyu moo tax ñaari taalif yoo xam ne moom laa mujjee jàng. Taalif la yoo xam ne man maa ko taalif, borom Batu Jaan moo ñu ko yilaam. Yaakaar naa koo xam ne réer na, xam naa du taalif. Bu nee bay taalif nag, kon war nañoo xam ne ak réer amuñ ci ñun. Ñaari taalif yi ñu doon jàng suñuy taalif bopp la, ñoo ko taalif suñu xelum bopp ñun la ko borom Batu Jaan jox, ñu taalifan ko ci xasida yi ak ci melaw Baay Faal, ban xam ni Baay Faal war a mel. Kon loolu yaakaar naa ku réer du ko def, waaye moom ku dem ba di ko def rek xamal ne réeroo. Kon ñi jàpp ne dañoo réer, réeruñu, ñu xam lan dañoo waaye fa suñu bopp rek, waaw.
Macha Allah, am na solo. Mu mel ni kon gis ngeen li nga xam ni kon moom la Mame Balla wane tey, di firndeel rek li nga xam ne nii kon moom la maanaam ci la nekk te di ko dëggal, muy lu am solo. Voilà, léegi kon dañ koy bàyyi rek moo daal di tàggatoo ak internet yi Mouhalim TV ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñi ngi topp Mouhalim Info ci groupe 1 ba 5. Kon Mame Balla, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak internet yu Mouhalim TV yi.
Waaw, maa ngi siyaare Sëriñ Modou Mouhalim mi nga xam ne ndeysaan site bi ab sitam la, ci loxoom la jaare. Te it ndeysaan ginnaaw bi ñu déggee mbir mi mu naqari ko, moo tax ci la ma woo dalal ma ci sitam bi nii ngir maanaam jàlle ko. Xam nga tey bu fekkee ne dañ ne site bi ko jàllee rakkam na, ñoo bokk ndey ak baay, loolu dafa sedd ci xol. Te lii day wane ne kon mbir mi naqari na ko, ndax bu ko naqari woon du ma wax ci ab sitam di ma dalal. Kon maa ngi moom ñoo bokk naqari, mboolem lu ñu ko wax rek, lu ma wax rek mel na ne moom la nga ko wax. Waaw, noonu moom noonu la demee. Léegi nag di ko sant, di ko gërëm, suñ mag la, suñ rakk la, waaye dañoo jàpp ne moo ñu gën, ndax ku woyof la, ku ñu bëggal bopp la, te ku ñu jox cër la. Lu nekk ci bëccëg, guddi ak bëccëg mi ngi ci dara loo xam ne maanaam fi ne yitte woon ko te ci mburu taxawu ci amu ci. Suñ mag la, waaye teewul ku ñu joxub cër la, waaye ñu nit jox nañ ko cër, ndax maanaam dafa am cër ci alxuraan, am cër ci am njàngale, am cër ci li nga xam ne moom lay def, muy xeeti émission yi nga xam ne moom lay jàllale ak li nga xam ne ci lay liggéey di ci jàllale xew ci réew mi, yooyu yëpp da ci am cër, dañ ko koy nangul. Kon ni mu ñu nangulee suñu cër, noonu ko nangulee cër. Waaye di nga xam ne daal sama rakk la, waaye moo ma gën, ndax moom ku am ku ma bëgg la daal, ku ma fonk la. Di sant it borom Baxdaat Gay mi nga xam ne tamit moo ma jàngal alxuraan. Ginnaaw bu ma demee ba mën a toog fii di jàng, ñëpp di ko dégg, ci loxoom la jaare, ndax moo jël alxuraan def ko ci man. Loolu na leer. Borom Baxdaat ñu gën koo xam Serigne Jili Gay, moom soxna benn saaxo, moom lu am ci ñun rek moo ko def, ba ci Modou mi it moo ko jàngal. Ñun ñaar ñoo bokkoon nekk fee ca daara si xaw ga doon fa jàng. Lu am ci ñun rek, alxuraan ji, xasida yi, yar beeg yëpp, borom Baxdaat ko ci def, ci njiital Serigne Abibou Sakho ak Serigne Alaaji Sakho ak Serigne Amsatou Sakho ak mboolem sama nijaay yëpp rek. Di sant it soxna Fatou Sakho mi nga xam ne mooy sama waajuru jigéen. Tey bu ñu demee ba ñëpp duñuy dégg ci moom la, ndax loolu moo ko liggéey suñu waajuru góor, ba suñu waajuru góor gërëm ko. Kon mu mel kon lu mel rek ca moom la sosoo. Di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd wér.